Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ñëwaat rek di leen baaxee ci li nga xam ni taamu nañ di ko def te yu bari ci yéen di ñu ci xaar. Ñuy jéggulu rek di leen xamal ni jamono yi yépp dañoo nekkoon Sénégal, xaw faa def 3 weer. Ñu ngi koy tuub te ñu amoon ay préoccupation lool yu nga xam ni mënuñ woon génn, mais nag mosuñ leen fàtte. Dëgg bu ngeen seetloo sax, def nañ quelques briefing ci flussi yi. Ñi ngi koy bi ñu koy def, ñi ngi Sénégal. Tey nag ñi ngi fii nii Corriere dei Servizi, nekk ci précompilation yi pratiquement nag, pour leeral leen ne leen flussi yi fi amoon 2023, 2024 ba 2025 bi, pratiquement ci procédure bi wut amul wute bu bëri, wute bu bëri amu ci, ndax li nga xam ni moom lañ doon laaj la ñuy laaj, à part yenn oyofal, parce que len la mën naa ko wax oyofal, parce que ki doon def modulo ANPAL muy li njëkk, xam ni modulo ANPAL bi nag am na beneen modulo buñ soppi, mais boo xoolee pratiquement benn la, mais am na wute tuuti rek. Mais xam naa ni Centro Impiego du ci def considération, mais danaa publier modulo ANPAL bi ba ñëpp jot ko, bu bees bi. Boo ko remplir léegi, dootoo xaar 15 jours ya nga doon xaar pour mën a def sa demande. 8 jours rek ngay xaar. Buñ la tontuwut, apte nga pour def sa demande. Voilà, donc modulo ANPAL boobu mooy li njëkk ci liñ leen di laaj. Boobu 8 jours yi même mate, am na autocertification bu nga xam ne autodichiarazione bu nga xam ne moom ngay remplir. Boo ko remplir, wan ne man mii kat def naa li nga xam ne yoon waxoon na ma ko, muy modulo ANPAL bi, yónnee naa ko, mais 8 jours yi mat na kat, tontuwuñ ma. Xam ni nga conseil kii bi ci kaw daal di signé ko, kooku dañ koy dugal ci demande bi. Boo bindee kii boobu tamit, protocole bi ñu la jox, bi ñu lay tontu ne la gis nañ sa demande, kooku tamit day dem ci demande bi. Jëmmi modulo ANPAL bi tamit day dem ci demande bi. Kon ñetti demande yooyu déjà, ñetti feuille yooyu déjà da ngeen ko préparer avant dara di xew, muy modulo ANPAL bi, muy risposta Centro per Impiego protocollato, xam ni day am numéro protocole, nga jël protocole bi teg, ak jëmmi autodichiarazione boobu nga xam ni feuille bi ministre publier nañ ko ci site ministère bi, moom ngeen di remplir, wan ne kat def ngeen seen devoir, amul kenn ku nga xam ne yónnee nañ leen ko comme lavoratore. Mbaa bu dee yónnee nañ leen lavoratore, nga ni yónnee nañ lavoratore mais répondre ak caractéristique bi, am na ñett kii yu nga war a cocher. Incha Allah ku ci xamut lu leer, incha Allah boo ñu wooy daan la ko leeral. Ginnaaw loolu, am na lu ñuy wax asseverazione, maanaam nit ki, xam nga loi bi dafa leer, dafa wax ni bu dee yow singolare persone nga, nel tuo nucleo familiare, yow képp nga, yow sa biir famille, ne ko kenn ci sa nucleo familiare. Foofu teg danaa leeral, parce que nit, ñaari nit mën nañ bokk kër te bokkuñ nucleo familiare, kenn ku ne tenere sa nucleo familiare separata. Par exemple, bu dee ñun ñaar bi ñuy dem commune ba, kenn ku ne dafa téye ne sa famille bopp nga, kenn ku ne donc sa famille bopp nga, kooku 20 000 euros rek lan la laaj. Ki nga xam ne moom singolare personnel nel suo nucleo familiare, kooku 20 000 euros rek lan ko laaj comme reddito annuale, muy revenu annuel li muy am ci at mi. Voilà, bu dajalee li muy am lépp, CUD yépp, l'ensemble des CUD, muy l'ensemble des buste paga, moom mooy bulletin de salaire am, moom mooy CUD, muy revenu annuel. Bu xoolee xam ni am na 20 000 euros, kooku am na capacité, mu doon kenn rek ci nucleo familiare am, kooku am na apte na pour mën a jël benn colf mbaa benn badante, bu dee ku nga xam ne bu benn golf, disons golf, parce que badante leneen la. Bon, maa ngi ci colf ak badante, xam ni pour permettre Sénégalais yépp ñu profito dugal seen bopp. Bu dee tey da ngeen bokk, ñaari nit danoo bokk dëkk, Yàlla def bi ñuy dem commune ba, Ñu boole seen stato di famiglia muy benn, donte sax ñoom bokkuñ dara, mais convivere nan, ñoo bokk dëkk ñoom ñaar ci benn kër gi, mais ñoo bokk aussi stato di famiglia. Bu ñu demoon tëre tey commune ba ne leen tiireel nu suñ stato di famiglia, dañuy gis ne ñoom ñépp ñi ngi ci. Donc dans ce cas, kenn ñoom buñ boolee seen reddito bu matee 27 000 euros, mën nañ dugalal kenn. Dégg ngeen de? Kon pour wan la ni moodu yi, xam nga dañuy dëkkandoo, buñ dëkkee man ak yow ñu bokk stato di famiglia, mën nañ dugalal kenn bu dee boole nañ suñu ñaari revenu annuel mu mat 27 000 euros. Kon xam nga ni loolu yomb na ci moodu yi. Loolu laa bëgg a leeral. Donc reddito boobu nag duyul rek nga def ko ci demande bi, da nga koy yóbbu ci professionniste, maanaam consulente del lavoro o commercialista e altri professionniste, mu def moom asseverare, mu vérifier réquisites yi, mu vérifier, xool sa reddito, vérifier reddito jàmm. Ñoom professionnaliste yi, maanaam am nañ ay xarala yuy xam ni reddito bii bu baax la am bu bon la. Léegi ñoom asseverazione moom mooy ñoom ñu témoin, moom ñu garantir ne kii nii kat am na liñ koy laaj ci wàllu reddito, parce que moom vérifié na ko, jël na responsabilité am, jël na garant ne kii kat li ñuy laaj am na ko, mu daal di remplir modulo asseverazione bi, def ci timbrom, maanaam tampon, daal di signé ko. Waane doyut, bu ko signé ba pare daf leen war a jox carte d'identité moom ak carte professionnelle am. Waaw, carte professionnelle am moom mi nga xam ni moo garantir, parce que yoon bu dee la mu wax amul, yoon moom lay topp, waane du la topp. Yoon moom lay topp, moom mi nga xam ne mooy professionniste, moom mooy consulente del lavoro bi, daa di garantir sa reddito boobu. Bu dee am na lenn lu ciy njuuj njaaj ba lenn lu ciy rëq, yoon moom lay topp, ndax moom moo jël responsabilité, waane du la topp. Donc loolu mooy modulo asseverazione bi. Ci topp mooy idoneità di alloggio. Nit ki nag boo koy war a jëlee bitim réew mu ñëw, da nga war a wax ni fii lay dëkk. Fa muy dëkk tamit dafa war a nekk à norme, maanaam dafa war a méngoo ak dëkkuwaay bu diñ ci nit ki. Ça veut dire mu am courant, am ndox, am gaz, am kii, ñu certifié ko nag. Waaw, donc idoneità di alloggio, yoon sax may na la bis boo dugalee idoneità di alloggio, demande ba nga dugalee, nga dugal ko ci kii bi, ñu xaar idoneità di alloggio bi génn. Ci yeeweesu gis nañ sax ñu nga xam ni dañoo def autocertification ne danañ produire idoneità di alloggio te accepté nañ ko. Mais bii pas damay conseiller même sax booy dugal nga dugal ci demande idoneità di alloggio bi, parce que nag vérifier yi bi pas day gën a stretto, maa leen koy wax, day gën a stretto. Léegi bu loolu weesoo, li ci des mooy passeport ki nga xam ni mooy jóge Sénégal, mooy jóge bitim réew. Bu dee sénégalais la, mooy jóge Sénégal nar a ñëw, danoo soxla photocopie passeport am ak photocopie document ki nga xam ni moom mooy datore di lavoro bi. Muy bu dee italien la, passeport am rek la ñuy laaj, mbaa kii, mbaa carte passeport am, mbaa carte d'identité, benn document la ñuy laaj ak codice fiscal am, moom mi nga xam ne moom mooy aji datore di lavoro bi. Loolu la ñuy laaj ci moom, muy document am yi nga xam ne kii soxla na nan nag contratto di casa, contratto di casa, parce que yow boo ni kii kat dama koy dëkkal sama kër, dan lay wax fan mooy sa kër. Donc contrat di casa bi na nga ko produire, na nga produire contratto di casa bi ne fii kat mooy sama kër, contratto di casa bi mbaa cessione fabbricato. Yooyu mooy demande yi nga xam ni, document yi nga xam ni moom la nit ki war a préparer. Ci li nu fàttaliku, document yi nit ñi ki war a préparer pour mën a dem ci CAF yi. Leneen lu nga xam ni ay autocertification la mbaa leneen, incha Allah CAF bi dana ko laaj, dana ko defal, dana ko accompagner ba mu mën a dugal ci jàmm ak salaam. Biñ beneen bi nga xam ni dana am importance muy nit ki par force mu am loolu ñuy wax SPID. SPID, SPID nag mën nañ ko amee sax ci sa carte d'identité, muy CIE bi, muy Carte d'identità elettronica, mën nañ ci def SPID, mën nañ ci def SPID. SPID aussi mën nañ ko CAF bu ngeen dem mu defal leen. Société yi bëri na, Namirial, Aruba, Poste day defar SPID, ñépp dañuy defar SPID. Bu ngeen amee SPID boobu nag, ci ngeen di demee ci demande bi. Waaw, ci ngeen di dugalee demande bi. Li may conseiller rek ren moom mooy képp ku nga xam ne dem na ci CAF yi tamit pour ñu dugal la, boo bëggee sa demande aboutir, maanaam bokk ci ñenuy njëkk a accepté, na la jaral nga jënd personal computer. Computer serul ordinateur. Boo demee léegi ci si kii sax, ñu jaay la personal computer à 200 euros. Nit ki tamit da koy jaral 200 euros boo bëggee nga investir ko pour maanaam indi sa njaboot, xam ni yow sa demande CAF bi dalay wan nan nga koy dugalee. Nga bu la ko defalee ba pare, xam ni yow clic rek, benn bët bis ba benn bouton rek moo des, clic rek moo ci des. Léegi mu wan la bis ba nooy def ba dugg ci pratique bi ak nan nga koy envoyé. Jeex na, nga toog sa kër envoyé ko sa bopp, mu bokk ci njëkk a dugg heure bu baax bi. Donc man loolu laay conseiller képp ku nga xam ne mi ngi ciy dem te bëgg ci ndam. Voilà, man ren moom damay wax, faral di wax, je préfère stress boobu, tra virgolette, te stress boobu kenn duma ko poser, parce que maanaam ñi nga xam ni demandé naa leen yépp, damay bàyyi ñu defal clic seen bopp, clic seen bopp, parce que boo boobaa au moins heure bu ñu dugg, xam ni ñoom heure bii lan dugg, te boobaa sax lan ëpp sens si am. Te man dama bëgg lépp lu ma def mu am ndam, comme ni ma ci amee ndam. Kon vidéo yi du dama koy def ay dog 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 parce que damay bañ mu gudd. Waane wax naa leen document yi ngeen di préparé, modulo ANPAL bi war ngeen koo dugal. Maa ngi leen di fàttali ni le premier démb kat la précompilation yi commencé ba le 30. Képp ku nga xam ni defoo précompilation, say out. Maaw maanaam gé bokkoo ci, bokkatoo ci kii bi. Ginnaaw tamit loolu, am na beneen quota bu nga xam ni fuori quota la, bokkul ci quota flussi yi, muy 10 000 euros ba 10 000, 10 000, 10 000 personnes yu nga xam ni fuori quota la ci secteur badante, pour ñu yokk ko ci 2025 bi rek, parce que gis nañ ni 9500 yi ñu def ci quota bi dafa tuuti. Ñu beral ko fee benn quota bu nga xam ni fuori quota la, 10 000 personnes. Kon yooyu avantage la aussi ci Golf Badante. Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen ñaanal, di leen sàkku, di sàkku ci yéen ñaan, di leen jox dig daje ci beneen vidéo pour mu gën a leer. Incha Allah danañ ko faram fàccee. Képp ku ñu suivre nag aussi, mën nga aimer sunu vidéo bi, like ko, te tamit nga ñuy suivre comme ça lépp lu nga xam ne rek am na ci flussi yi ñu leeral leen ko. Wasalaam.